Kader Dia, je le nomme, benn mot la ñu war a wax, wala plutôt dañoo war a génn jubilé ka ñoo am ndam. Oui, bu bëggee ma tegal la ko itam.
Ñu lu ñu wax?
Kader nee na opposition bi dañoo war a jubilé.
Waaw.
Oui, boo bëggee itam ma tegal la ko, nga déglu ko rek. Voilà, il a dit, xam nga man moom.
Yow dañuy waxtaan te ay nit nga may wax.
Non, attendez rek pour Sénégalais mën a comprendre.
A donné raison à tout le monde.
L'opposition daal, benn kàddu la am, il doit jubiler.
Merci beaucoup à vous. Am na solo, merci beaucoup. Waaye lu ñuy jubilé?
Il faut jubiler.
Lan la ñuy jubilé foofu yow?
Voilà.
Waaw.
Pour nit ñi mën a comprendre, en fait, au moment où ñii ñi ngi naan ñoo ne ci dëgg, ñii ñi ngi divertir les autres pour wax ne opposition bi dañoo war a jubiler, faw itam yëfi leer pour Sénégalais yi mën a comprendre une bonne fois pour tous.
Léegi nag xam nga lu xew?
Oui.
Waa APR ku jubilé mooy maanaam nit ku jaaxaan di tuur boppam ndox, kuy tooy.
Oui.
Xanaa yow mi tëdd yaay tooy.
Ak ki taxaw.
Déedéet. Dama ne la.
Oui.
Lii di loi bii.
Oui.
Képp ko bokk APR mu ne la moo am ndam. Maanaam jàppee ko nit koo xam ne dafa tëdd ne day tuur ndox.
Oui.
Moom mooy tooyaat. Parce que ñoom yéene bi ñu amoon ci loi bi lenn la. Mooy kan moo jënd fetal ya?
Oui.
Bëgguñu woon ñu xam ko. Te Amadou Ba loolu la bëggoon ñu xam ko. Kan moo commandité?
Oui.
Kan moo ne torturer leen diw? Sénégalais yi loolu lañ bëggoon xam. Amadou Ba loolu la bëggoon xam. Bi ñuy andi seen loi d'amnistie bi, ñoom loolu lañ bañoon ñu xam. Kan moo rey? Sénégalais yi loolu lañ bëgg ñu xam.
Très bien.
Amadou Ba loolu la bëggoon ñu xam. Ñoom loolu lañ doon bañ ñu xam ba ñu andi loi d'amnistie bi. Kan moo jàpp xale ba jël ko def ko bouclier? Ñoom loolu lañ bañoon ñu xam.
Très bien.
Ban njiit ca gendarmerie moo leen joxoon mbir ma pour ñu def ko? Léegi Amadou Ba loolu la bëggoon ñu xam, ñoom loolu lañ bañoon ñu xam, looloo taxoon ñu andi loi d'amnistie. Ban waay moo jàkkaarloo xale ba ca parcelle dóor ko fetal? Ñoom dañoo bëggoon loolu, ñun ñu bañ koo xam. Li taxoon ñu bañ koo xam, dañoo andi loi d'amnistie. Amadou Ba loolu la bëggoon ñu xam, moo tax mu ne nañu interpréter ngir lii ñu lijjanti ko. Kan moo torturé Pape Abdoulaye Touré?
Très bien.
Moo tax il est bien, macha Allah.
Kan ci?
Pape Abdoulaye. Moo tax def na plainte am ba mu ko waree def, xaarul woon loi d'amnistie. Léegi maanaam.
Jàpp nga ni plainte boobu mën nañ caa topp waa ji?
Maanaam APR.
Oui.
But contre son camp lañ dugal.
À la dernière minute wala?
But daal contre son camp lañ dugal. Te dernière minute lañ ko dugal.
Oui.
Parce que bi ñuy def seen loi d'amnistie.
Xam nga buñ ko dugalee ci premier mi-temps bi, à tout moment remontada mën na am.
Léegi nag ñoom bi ñuy def seen loi d'amnistie bi.
Lañ defoon Real.
Waa APR bi ñuy def seen loi d'amnistie bi.
Oui.
Ñoom li ñu bañoon, ñoom li ñu ca bëggoon dugal. Mooy ki dóor.
Ki dóor.
Ki rey. Ka yoroon jaasi ba, ka yoroon fetal ba, ka leen ko diggal ñu koy def, ka torturé.
Très bien.
Amadou Ba li ko yitteeloon mooy lan moo tax loolu ñu bëgg ko gas suul. Conseil constitutionnel nee na ko: Amadou Ba, billaay da ngaa sonn rek ñëw fii. Ñii seen loi d'amnistie bi ñu fi andi, àdduna du neex ba ñu boole ca loolu. Léegi ko am ndam?
Mel ni Amadou am.
Maanaam Amadou da doon dute.
Oui.
Maanaam Aïssata da leen napp ne leen da see bokk. Parce que loi Ezzan bi fi amoon.
Oui.
Boobu gars yi dañ doon dute ndax li fi ndax tey mën nañ topp ji ñee.
Tout le temps mi ngi wax naan bu ngeen ko abrogé, lan mooy doon les conséquences? Tout le temps da koy bamtu.
Léegi ñoom yéene bi ñu amoon mooy ñu abrogé.
Très bien.
Buñ ko dindi woon, mooy dootuñu mën a toppeeti kenn, rawatina ña defoon.
Oui.
Léegi maanaam mbir mi, Amadou Ba li leerul woon ci xelam, conseil constitutionnel da ko leeral. Mu leer.
Li mu doon dute moom.
Waaw kay.
Ndax dinaa ko def wala du ma ko def, su ma ko defee lan mooy doon conséquences yi? Ndax boobu Aïssata Tall Sall da leen a marquage à la culotte.
Mais fi ñu toll nii, jàppal ne li APR jëloon yëpp def ko ci biir loi d'amnistie boobee pour mënoon protéger boppam, jàppal ne li mu defoon ni perte temps la.
Très bien.
Naam nag ndëgg sarax la woon.
Très bien.
Ñoom xam nañ ne bu baax a baax Liñ fi defoon yépp dafa am accord yoo xam ne Sénégal da ko signé ak yeneen yi. Moo tax Amadou Ba noo leen wax, même Conseil constitutionnel boo demee ca loolu danaan la ca amu ca compétence. Mais Conseil constitutionnel da koo leeral tey ba mu leer nañ, mooy lépp li ngeen fi def, loi d'amnistie bi nangu na lépp ba mu des man li ma bëgg a xam, man sénégalais bi, ak yow li nga bëgg a xam, ak li Amadou Ba bëgg a xam.
Très bien.
Ñoom si li ñu bëggoon mbubboo mooy loi d'amnistie bi ngir nëbb liñ fi def 2021 ba 2024. Conseil constitutionnel nee na même boo leen tegee seen loi d'amnistie, yoon day lijjanti loolu.
Très bien.
Léegi ko am ndam xanaa du Amadou Ba?
Amadou Ba.
Maanaam Amadou Ba dafa am ndam.
Amadou Oui.
Waaye dafa leeral, waaye Conseil constitutionnel mi waroon gindi sénégalais yépp da koo def nag léegi. Maanaam man mi doon toog naan li ñu Aïssata Tall Sall nappee woon, ñu ne ko ndax loi d'amnistie bi torture yi da see bokk, mbirum acte barbarie da see bokk, mooy traité inhumain da see bokk, maanaam dégradant cruel ak la ca mënti dem ak yooyu yëpp. Loolu Aïssata bañ ko laajee da ne da cee bokk. Loolu taxoon waa Pastef ne du ñu voté. Sénégalais li ñu bëggoon xam mooy kan moo rey xale ba ca Pikine, kan moo rey xale ba ca Parcelles, Idrissa Diarra kan moo ko rey. La moo tax rapport ba mu génnee ñu def ne autopsie ne plus de 80 personnes, les 50 personnes ya dee bal lañ leen reyee. Léegi Conseil constitutionnel nee na Amadou Ba, yow yaa sonal sa bopp di fi ñëw. Loolu moom def loi d'amnistie, ñàkk a bañ a def loi d'amnistie, loolu day leer.
Très bien.
Léegi maanaam mbir mi moom, pour mu leer, heureusement aussi, heureusement aussi.
Daa am leneen.
Heureusement ba Pastef joué na lu am solo tey.
Lu ñu def?
C'était le moment. Mooy gars yi dañoo nekkoon ci politique.
Oui.
Mais li ñu bëggoon mooy jiitu gars yi neen ñoom am nañ ndam. Léegi Pastef dafa waroon def de telle sorte que mooy teel a gindi leeral. Moo tax malheureusement bu ma gisee kujje bi damay ree ba sonn. Man dama naan est-ce que mën nañ lire, mais est-ce que xool nañ article 31 wala leneen ak leneen lu mu def. Maanaam fi ñu toll nii pour mu leer ci bépp sénégalais. Pastef moo am ndam, groupe parlementaire Pastef moo am leer ndam, waaye groupe parlementaire Pastef rawatina Amadou Ba.
Très bien.
Dafa tax la naroon lëndëm suñu bopp àdduna, maanaam ba biñ fi nekkee boobu ak tey, Amadou Ba da ko gindi. Waxloo na la ñu bëggoon Conseil constitutionnel wax ko, mooy dooree avant ku fi nekk boo dooree, boo reyee ak loo mënti def, loi dem na si mënu koo nëbbaale. Loolu dañ koy lijjanti par force.
Oui.
Te loolu la Amadou Ba looloo ko yitteeloon. Amadou Ba da doon wër naan leer na, Conseil constitutionnel ne ko leer na nañ.
Très bien.
Léegi nag da cee bokkoon mooy li waa Pastef réussir tey.
Lu ñu def tey?
Mooy mën a bañ a bàyyi manipulation bi jàll. Boo leen mayoon tey bu ñu nekkoon ci tekk tekkaaral ba ñu ne, ñu continuer ci, sénégalais mbir bi du leer seen bët. Da ngay dégg sénégalais yu bari ne Conseil constitutionnel dañ ko war a dissoudre, système bi moo fi nekk ba tey ba tey ba tey.
Am naa sama benn xarit bu dëkk ci suuf nee na Diomaye moom dañ ko.
Maanaam
moom président la attaqué directement.
Léegi nguur gi.
Moom ñëpp la sutee dem ci président.
Léegi nguur gi nga am.
Oui.
Nguur bi fi ne. Kuje bi dañ leen bëgg a daaneel ci manipulation.
Très bien.
Mooy Pape Malick Ndour mi nga xam ne nekk na fi. Bokk ci administration, mu nekkoon ministre. Bu fa jógee nga war ko bu dem yóbbuwaat feneen. Bu ñu yóbbuwaatee feneen Pape Malick Ndour, opposition bi xam nga lu ñu lay wax. Mooy gis ngeen Diomaye ba ne leen fi fal na Pape Malick Ndour, au contraire demeewul noonu. De même que tey boo leen bàyyi woon seen communication bi ñu nekkee, mooy dañoo bëggoon jiitu ci xelu sénégalais yi.
Très bien.
Ñoom objectif bi ñu amoon, ñu ne Conseil constitutionnel jox na leen dëgg. Or que Conseil constitutionnel joxu leen dëgg, waaye dana leen ca la ngeen nekkoon ab tappale dong la. Waaye loi d'amnistie bi ngeen def taxul ne bépp musiba boo leen fi def de 2021 à 2024 dinañ ko leeral. Léegi Pastef dafa waroon réussir si lu mu gaaw gaaw fii li ñu wax du dëgg jaar. Nga war koo mën a dindi. Moo tax gis ngaa gis Ousmane réagir. Tey boo demee gis ba Ousmane réagir mooy Mensonge yi nga xam ne tey ku jéggi dañ ko tàmbali woon, waroo ko woon bàyyi mu continuer.
Ousmane réagir na. Très bien. Oui, la réaction du premier ministre Ousmane Sonko, maa ngi gis ñenn ci Sénégalais ña ngi koy partagé. Oui, la mu tàmbalee ba la mu jeexalee, oui, Je me serais bien gardé de me prononcer sur la décision rendue par le Conseil constitutionnel sur la loi dite. Lire nga ko? Oui. La mu jeexalee nag moom mooy: qu'avons-nous fait du bon Dieu pour mériter une opposition si indigente? Demain au réveil, au lieu de voir la lune que je leur montre, ils vont disserter sur mes doigts qui Ah, mais tamit.
Wante foofu moom Non, foofu nga liiral ma ko noonu. Partie boobu foog nga andi ko.
Premier ministre Ousmane Sonko, il a écrit en fait, si fa mu jeexalee mooy: qu'avons-nous fait au bon Dieu, maanaam lan la ñu def Yàlla suñu borom. Oui, ba am benn opposition boo xam ni indigente. Xam nga nan laa ko mën a tekkee ci wolof? Yéen ñi seetaan, bu fekkee mën ngeen ma koo tekkil. Nee na suba dina metti lool ci Sénégalais yi, rawatina ci opposition bi. Au lieu que ñu gis weer bi nga xam ne boobaak léegi.
Bu joxañee loxoom.
Bu joxañee loo xam ne weer baa ngi nee. Au lieu que ñu ne ko oui, weer baa ngi nee, monsieur le premier ministre. Ñoom leneen la ñuy gis. Au lieu que ñu gis weer bi, Assane la ñuy gis.
Déedéet kay, non.
Non.
Bu fa jël Assane.
Da nga bëgg ma tekkil la ko neneen.
Non, Bu fa jël Assane, jël fa turu ki ñu jël.
Aljuma.
Non, maanaam non, fin bi boo ko ratee rek mooy loolu.
Oui. Qu'avons-nous fait au bon Dieu pour mériter une opposition si indigente?
Maanaam
Maanaam lan la ñu def Yàlla suñu borom ba am benn opposition bi? Yemu ca: demain au réveil, au lieu de voir la lune que je leur montre, ils vont disserter sur mes doigts.
Sur mon doigt.
Sur mon doigt, oui, qui le leur désigne.
Ousmane nee na leen.
Oui.
Suba bu ma leen joxañee weer bi, du ñu xool weer bi de, waaye ci loxo Ousmane Sonko la ñu nekk di lijjanti. Moo tax parti boobu waroo ko woon fàtte. Malheureusement amoo kujje, amoo opposition.
Amuñu opposition.
Amoo opposition.
Très bien.
Te li Ousmane wax nag mooy dëgg. Lan la ñu def ba mérité bi kujje? Kujje boo xam ne moo bëgg Sénégalais yi dem kaso. Opposition bi nga am moo yéene Sénégalais yépp delluwaat kaso. Waaye ñoo am opposition boo xam ne suba bu Ousmane joxeñee ne leen vision Sénégal 2050 a ngi nee. Xam nga lu ñu lay wax? Lan moo tax bu toogee di balancé wu?
Mooy nii wala?
Waaw.
Très bien.
Ousmane Sonko, xam nga lu mu lay wax foofu? Lan moo tax ñu naan près du corps la sol? Lan moo tax bu noppee ñu ne lu tax waxul? Lan moo tax bu doxee ñu ne ko day bonde? Lan moo tax ñu ne ko dangaa yéeg ci oto, maanaam dangaa yéeg ci avion présidentiel bi? Maanaam kujje bi nga.